Min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu fas yéene àndaat ak yéen indi ay jàngat ak i leeral ci jaar-jaaru sunu yaakaar tey ak ëllëg, Seexuna Ahmadu Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Ñu tolloon ci tomb bu am solo nag, mooy baatu dégginu tarbiya, dégginu tarbiya ak tarbiya li mu làmboo ci ay maana. Ñu leeraloon ne kon tarbiya mooy fexe ba defar xolu nit ki ba mu du yëg lu dul boromam, defar am xelam ba mën a xam, li mën a xalaat, li mën a càmbar li muy gis, waaye defar aw yaramam ba mu tàmmu liggéey. Loolu lépp nag, ñett yooyu sëriñ bi tënk ko ci bayit wi wax ne: habli dawaama shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. Wax ne Yàlla nag may ma sax di sant ba aljanna, waaye boole roogi ak yaram bi ak xol bi. Kon ñett yooyu bu defaroo mooy tax nit ki tarbiya gi ñu doon séntu ci moom man koo am, ndax ruux gi mooy tax jikkoom rafet, yaram bi mooy tax mu tàmm liggéey, waaye xol bi mooy tax mu yëg boroomam. Bayit wi nag am na seex boo xam ne nii ci taalibe Serigne Touba yi la, waxoon na wax ju am solo ngir doo xam day mën a tekki, day mën a gën a tekki wax ji, muy ku ñuy wax Seex Malick Basin Sy, di doomi Tafsir Moxtaar Penda Sy ak soxna Xadijatu Ñang, doomi Awa Jéey Mbàkke, doomi Ibrahima Awa Ñang moom maaram. Cheikh Malick Basin Sy taalibe Sëriñ Tuubaa la woon, mi ngi jaayante woon ak moom ak mbokkam rakkam ku ñuy wax Cheikh Mor Xari Sy ca Mauritanie ca 1905 bi sëriñ bi nekkee gànnaar lañ fa demoon jaayante ak moom ci seen ndigalul way jur. Gannaaw ba ñu mokkalee alxuraan ba jàng ci xam-xam lu baree bari, sëñ bi tarbiya leen ba mujj jiital leen, tofal ci ñoom ay taalibe yu bari ñuy def ci ñoom la sëriñ bi defoon ci ñoom. Sëñ Malick Bassine Sy moomu dafa waxoon ne mbir boo ko xamul doo ko mën a bëgg, te loo bëggul doo ko mën a sàkku, te loo sàkkuwul doo ko mën a am. Maanaam loolu mooy nit daa war a xam cim xelam ba noppi li ngay bëgg lan la. Xam-xam boobu mooy tax nga am yitte ju kawe ci sa xol ba mën a jox gëdd li ngay wut. Waaye yitte jooju bu nekkee ci sa xol day sabab ngay nangoo liggéey ci sa yaram. Loolu nag bu yàggee mooy am defaru ci doomu aadama bi. Bu boobaa nit ki dana xam, waaye dana am yëg-yëgu xol, dana it nangoo liggéey. Bu ko defee lépp lu muy sàkku day yomb ci moom ci coobare sunu borom ak ngëneelam.